Beneen waxtu nii laa koy waxaatee te rasulillahi laa lay waatal ni que incha Allahu rabbi, yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér, mujj bu rafet ak yiiw. Képp kuy dund, ñaan nga Yàlla tekki, ñaan nga Yàlla, Yàlla may la gudd fan. Man ci yooyu laa nekk. Ma xool nu ma mënee mener à bien samay projet. Su ma gisee nit am lu jamu ci moom, ma jéem a rocc épine boobu, ñu jàll dem ci leneen. Man lenn aw ma ci benn xarma Yàlla, gisuma lenn lu may wax loolu lu toll ni talfatal ay ni. Et puis c'est tout, jeex na. Lépp lu may rendre compte, suñu Borom subhanahu wa taala laa koy rendre compte, ndax moo ma sàkk, moo ma indi, moo ma fi teg, jaarale ma sama loxo yaay, ma judd ci farata Yàlla ak sunnaam, sama baay jur ma, ma am ay mbokk, am ay àndandoo, am ay nawle. Ñooñu laa nawloo, ñooñooy samay xarit. Jeex na. Maa ngi sant di gërëm ñëpp. Tooñuma kenn, xasuma kenn, waxuma kenn lu bon. Te képp koo xamante ni nag maladroit nga wala nga wax ci loo xam ne yaa ngi koy regretter, maa ngi lay jéggal ci barke yonent bu tedd bi. Billahi lazim, jàppaluma kenn dara, barke alxuraanu karim. Maa gën a gaaw a jëlale, gën a gaaw a fàtte ci àddina. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Te di remercier tout le monde. Rox, dara umpu la.
Ñun tam ñu ngi lay remercier.
Rox, dara umpu la. Man je suis cash et su ma la waxee, quand c'est blanc, c'est blanc, c'est foutu. Lii du dara. Lii du dara. Lii jéem
Man moom boo bëggee dégg dëgg, barki dem ba tey dara ump ma ci ñaari côté yépp nag.
Dara.
Muy côté Sira di côté Biggi.
Billaay garaawul.
Mais fii Problème amu fi, fii baatu wax ak tontu la. Lu leen fi ñëwaat di teg problème amu fi.
Billaay xoolal. Rox, billaahi.
Billaahi.
Na mu demee, na may duggee, na ma génneeg, fa ma jaar ak yooyu yëpp, nit ñi amalu leen soxal. Xam nga luy soxla bi?
Amul solo.
Yoon même buñ demee ci l'islam, soxla woon naa ko, takk naa ko, ñaani naa ko, may nañ ma ko, ñaan na ma baat, fase naa ko, jeex na.
Ba pare sax li li ci gën a garaaw sax, ma wax leen, gis ngeen ñetti fanu bàmmeel dafa xat.
Lu ngeen
Man Sira ci boppam, moom ci boppam moo ne ma jour mariage yu Fatou Ndiaye ci la xamanteeg Biggi. Te nee na bi ñu xamantee, Biggi dane ko man du ma caaxaan, man jabar laay wut takk, ngorolow ma, moyu ma Yàlla, demalantew ma. Lii la ko wax. Jour mariage yu Fatou Ndiaye la ñu xam ngorole gi yàggul Takk ko daal di def fulla.
Billaay garaawul. Billaay garaawul.
Moom ci boppam de, moom Sira moom ci boppam, moom mu ngi may dégg bu baax. Moom moo ma wax lii.
Billaahi wallahi wa taalaahi, garaawul. Man samay mag laa am ak sama waa kër, sama yaay, sama lépp. Ci lu ñu bëgg ci laay dox suba ngoon, guddeeg bëccëg. Li ma maa ngi jéggaluwaat encore une fois képp koo xam ne ah yaa ngi yëg lu metti sa biir xol, man ma créé ko. Maa ngi jéggalu. Ñi ma bëgg dafa bari lool, mënu ma ko sax compter. Barke alxuraanu karim, du ma wax. Barke alxuraan, du ma mës a wax. Man jéggale naa, jëlale naa, jàll naa ci leneen. Ndegam ñi may def lu gën a metti laay jéggal, di àndaat ak ñoom wala di nekkaat ak ñoom. Jeex na. Maa ngi jéggalu. Rox, maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, baax na Biggi.
Maa ngi lay sant, merci. Je suis très heureux de te rencontrer et de xamante ak yow. Te ndaxte awma ci benn xarma Yàlla ak yow. Te keneen ku doon wax ak man, duma ci sore ak yow, parce que li ma seq ak yow la. Man sama famille am na tëw, am na faal. Kon mbokk gi benn la, du dëgg? Voilà, merci beaucoup. Allez, ciao.
Merci beaucoup, jërëjëf Biggi, kontaan naa, merci beaucoup. Mu nekk ñaari côté yépp, ñaar ñu am problème la, ñaar ñoo xamante ne ndaw si kii Sira bañul Biggi te waxalu ko nag dara nag lu ñaaw. Man bërki dem ba tey man maa ngi woon, parce que man Queen Ira man moom laa xam, dañoo am contact. Xale bi dama bëgg comme sama doom la. Ñaari fan yu mu toog dina ma woone ma mama ci loo nekk. Maanaam man ñaari xale yoo xamante ne la dama leen a ñeewantal comme niñ nekkee ay sœur noonu. Mais Queen Ira, erreur bi mu def mooy waru woon a jël vie privée ñëw ci internet bi di am lu muy expliquer, parce que ki mu sekkal ñëwul ci internet bi expliquer. Démb ba tey loolu laa koy wax. Man démb ñu ngi waxtaan, tey rek ñu ngi waxtaan, parce que nag wax dëgg Yàlla, su ma amoon sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, sëyam am problème, duma ko ñëw bëgg ay vie wala ma bëgg internet du tax ma ñëw fii di taal live di teg ay vocalam wala naan ko. Dama ko xool man ci sama bopp, waxtaan naa ak moom, waxtaan Biggi. Man ak Biggi barki démb ba tey ñoo ngi waxtaan. Ma di leen wax ne leen lii du problème mu dara, problème mu diggante baat ak tontu la rek. Moom wax na jëkkëram tontu bi mu ko tontu neexu ko, mu gis ci boppam, mu ñaan ko baat par message. Message yëpp ngi nii sama téléphone, yëpp ngi nii sama téléphone. Waaye man gor laa. Bi ma ko yónnee, yónneew ko waa TikTok, man la ko yónnee en privé, ñu waxtaan ci man ak moom. Kon du man maay ñëwaat di ko tegal fii na liyam. Ma di la wax nag ne la rek Queen kii nu mu tuddati Sira, Bàyyil mu sedd te nga focus, nga continuer ci sa liggéey. Moom nee na ba ci liggéey bi muy liggéey, Biggi moom moo ko utal. Am na lu muy liggéey, liggéey bu baax boo xam ne dañ koy affecté fu nekk. Biggi moom moo ko wutal, moom xale bu jigéen bi ci boppam, moom Sira moo ne ba liggéey bii ni may liggéey, moom moo ma ko utal. Waaw, kon nag lii lépp mënoon naa ñàkk. Comme moom yow jina la teraanga or bi, chaque fin du mois mu jox la 150 000 sa agent de poste, ba jëndal la oto, ne day xaar sa jour anniversaire pour mu jox la oto bi. Yow koo waxal wax nga ne nee nga yow sa dara manqué wul. Comprendre nga? Fii ku nekk am nga sa problème. Erreur bi la dal tey bum la dalati. Bu fekkee mënatoo ànd, mënatoo leen a ànd yéen ñaar, yàlla na la Yàlla may li gën ci yow, moom it yàlla na ko Yàlla may li gën ci moom. Parce que Biggi lii mu def ay yëfu gentleman la de. Ba ci man ak moom waxtaan nañ, mais waxul benn wax bu déranger, waxul benn wax bu déranger, wax bu rafet la wax ci yow. Kon nag lii rek moo taxoon ma taal. Léegi man maa ngi leen di souhaiter am leen jàmm. Maa ngi ñëw fay yéegaluma fi fii ku nekk di ci débat di ci wax, te pourtant yéen yéen a ëpp problème ñëpp. Yaa ngi dégg, ñii am nañ trois doom différence papa, am na ñoo xam ne gisuñu seen jëkkër, dégguñu seen jëkkër. Comprendre nga, yéen a ëpp problème ñëpp. Mais tey bu ñu ubbi woon micro yéegal leen fii, ngeen di joxe ay conseil, conseil yi ngeen baal ma ngeen jox ko seen bopp, parce que am na ñoo xam ne gëj nañoo dégg seen jëkkër ci yéen, am na ñoo xam ne gëj nañoo gis seen jëkkër, am na ñoo xam ne dañ leen di fanaanee noq ba bët set. Comprendre nga, am na ñoo xam seen jëkkër taxalu leen or ci yéen ñi fi nekk nii ñëpp, ci ñenn ñi ci def demande. Kon yéen yéen a ëpp ñëpp problème, du dëgg? Kon am leen jàmm, wasalaam. Maa ngi leen di bàyyi ñu def noonu ba subaak jàmm. Damay liggéey, damay defar reer, defar sama njaboot gi. Jërëjëf, wasalaam, sadaqalaahul azim.
Shinno. Il y avait Evan qui tirait tout à l'heure, hein. Shinno. Il y avait Evan qui tirait tout à l'heure, hein. Shinno. Il y avait Evan qui tirait tout à l'heure, hein.